Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi, ku nekk turam ak santam. Man la Fatou Sidibé Sow. Ñu jàpp sama borom kër si affaire wàllu góor jigéen bi, si loo xamante ne deful, yëgul, tinul, parce que ñoo ngi ko jàpp 0 heure lañ daj suñu buntu kër, ñëw fekk ko. Dèjà ñun boobu tëddoon nañ sax. Man après si laa ne man de julleguma gee, si laa génn dem jàpp ñëw di julli. Par la suite si laa ko fekk mu toog. Ma ne ko: "Waaw, yow looy toog fii nii?" Mi ne ma néegi dañoo tàng. Par la suite di may julli noonu, si laa dégg woote bi. Ma ne kii de du ma dagg sama julli bi, parce que waxoon naa ko ne damay julli. Noonu laa déggee yeneen voix dinaa ne waay jaaral fii, ngay naa ne faa jaaral fii. Si laa dagg julli bi, daw noonu deux pas, si laa ko ne: "Waa el, yow lan la?" Mi ne ma xaw ma di. Si laa génn, policier am policier bu taxaw si buntu kër gi, téye buntu bi nii. Ma ne ko: "May ma jàll." Mi ne ma: "Ñun la police, sa jëkkër lañ jël si." Ma ne ko: "Waxuma ak yow, may ma ma jàll laa la wax." Muy kii, si laa jël buntu bi wépp puus ko noonu mu kii. Si laa taxaw si buntu robinet bi noonu si buntu kër gi. Ma ne ko: "Waa el?" Mi ne ma naa. Ma ne ko: "Yow lan la, loo def?" Mi ne ma xaw ma di. Ma ne ko: "Xamoo te yow yu ñëw jël la, xamoo loo def, wanuñu la mandat d'arrêt, wanuñu la convocation, ñëw rek, xam nga ban heure jot déjà." Mi ne ma: "Ah, bàyyil wax ji nga dem ci xale yi." Ma ne ko: "Non, du ma bàyyi wax ji." Ma ne ko: "Du ma bàyyi wax ji de, li ñu def nii." Ñu ne ma si la ma dañ ne bu ma jógulee après dañ may éliminer sama kanamu njaboot. Ma ne ko: "Humiliation fu mu amee, fu ñu dajee sa buntu kër, dugg si biir kër gi, foofu lañ la éliminer, foofu noonu lañ la éliminer." Mi ne ma: "Noo bàyyi wax ji, mun ngaa bàyyi wax ji nga dem si xale yi." Si la dem. Par la suite man tamit si laa dem si xale yi. Bi ma demee xale yi, ma ne xale yi delloo buntu kër gi, ma ne tëj leen buntu peron bi. Si laa dem kër nijaayam, ma ne ñooñu de, ah, alaaj de police jël si na ko. Si lañ ñëw ba si kaw tali bi nii, benn waay xàmmee ma. Mi ne ma: "Waa yaay Faal, fooy dem guddi gi ngaa ngi wax rek?" Ma ne ko: "Man de sama borom kër lañ jàpp." Mi ne ma: "Mbaa du ko ñuy yóbbu léegi, ñoo ngi koy dóor dóor yu métti." Ma ne ko: "Dóor?" Mi ne ma: "Waaw, ñoo ngi koy dóor dóor yu métti. Man kay dem naa ba xàmmee ko parce que rasta yee tax." Ma ne ko: "Kon moom la." Si lañ daar jël taxi dem ba foofu police, ñu ne ñu guddi na, dem leen ba suba, après ngeen soog a ñëwaat. Te yoo xamante ne par la suite bu ma ko demee di ko seeti camp pénal 3 mois, quatrième mois, si la ma ne ñun de xam nga lañ ñuy topp, ñu ne ñun ñoo te góor jigéen bi, ñun ñoo ko suli, ñun ñoo ko taal. Man na ko: "Asbunallah." Loolu mi ne ma: "Ah, loolu lañ ñu toppee de." Ma ne ko: "Ah." Mi ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kon Yàlla baax na." Si loolu lañ nekk di dem ak a ñëw, di leen ñu leen di yóbbu instruction, ku ñu xam ñu jëm fa. Xam nga rek ñuy ñaan nag ku ñu dimbali te Yàlla tax, parce que loo xamante ne defuñu, yëguñu, tinuñu, defuñu loo xamante ne war nañ leen mun a jàpp, defuñu. Alaaji ku ko xam ku ne si koñ bii, dem julli ji, liggéeyi, ñëw toog jàpp moo sa njaaburam. Koñ ba sax bañ nañ ko ba ñu bëri xamuñu ko si koñ, ñu bëri xamuñu ko si koñ bi. Loolu laa am lu ma mun a wax. Ah, ñoo ngi ko doon def kay, parce que si ginnaaw loolu noonu après man toogoon naa, si la ma benn ku ñuy naan Pa Modou Sakho woo ma, mi ne ma: "Léegi da ngay ñëw ñu dugal LP." Ma ne ko: "Ah." Mi ne ma: "Waa." Léegi biñ demee, mi ne ma: "Da ngay dem bureau kii Diouf, avocat seen avocat bi, defe naa Diouf la tudd." Si lañ dem foofu, ñu si ne, ñu ne ñu léegi dem leen camp pénal. Biñ demee camp pénal, ñu signé foofu noonu. Par la suite depuis boobu nag dégguñu dara, gisuñu dara. Man un jour nag tase naag avocat bi, ma feeñu ko, ma ne ko: "Diw." Mi ne ma naa. Ma ne ko: "Na nga def?" Mi ne ma: "Maa fi." Mi ne ma: "Yow de gañe nga ma." Ma ne ko: "Man la ñu jàppoon si affaire góor jigéen bi, man la soxna Ala." Mi ne ma: "Yéen seen LP bi est-ce que dugg na?" Ma ne ko: "Dugal nañ." Keroog bi ñu ñëwee foofu ba ñu signé, ñu dem camp pénal, ñu signé foofu, si leen indiwaat affaire yi. Mi ne ma: "Koo leen ko jox?" Ma ne ko: "Ah, ñun de keroog bi ñu doon ñëw, ñun deux femmes lañ fa fekkoon, kenn ko ni man la toll, keneen ki ku ponkal ki." Ma ne ko: "Kooku lañ ko jox, jeeg bu pon." Mi ne ma: "Xam naa ko, bu ma demee dinaa ko laaj." Kooku wax ma lool noonu. Ñu bàyyi leen définitivement kay, suñ sañoo ñu bàyyi leen loo xamante ne moom, parce que takkuñu si, defuñu si loo xamante ne mën nañ leen naa topp. Wa ba tey wa ñoo ngi leen di seet moom, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoom ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Amaana ñoom ñun la ñuy xalaat, ñun ñu xamante ne si biti, ñoom ñun la ñuy xalaat, wante ñoom ñoo ngi si jàmm baax a baax. Le 3 bi lañu am 8 mois, 8 mois, am nañ 8 mois, ñoo ngi dugg si huitième mois nii, neuvième mois. Ah, ñun de moom xanaa jaaxle rek, jaaxle rek. Et puis tamit ñoo ngi sant Yàlla, parce que xam nga rek ñu jël sa borom kër dafa metti, toog 8 mois yoo xamante ne.
Yàlla baax na. Autorité pour ñu dimbali rek, ñu dimbali te Yàlla tax, parce que dafa metti. 8 mois nga dund ko, du jëkkër nga xamante ne nii maak moom dong ñu ñoo nekk si biir kër gi. Fu mu nekk moom bu xëyee dem liggéey, man ma jaay ñuy kosi kosi, moom yaayam dundul. Xam nga rek li Yàlla xam doy na. Ñoo ngi laaj autorité yi.